Jigéen bu dee sëy ci kër tey bëgg sëy ba di neex, nay muñ te sax ci ndigal tey tontu tontu lu neex, tey fuuta kay togga kay ree tey waxam bañ a nëx, baatam di jëm suuf te bum jekki tawat ak a jeex.
Auzubillahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan ci seen chaîne bi di Jazboul Mouride TV, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte rek di fas yéene ànd ak yéen di leen présenter seen émission bi di Yaa Seyda. Émission bi dafa fas yéene waxtaanee lu jëm ci soxna yi, lu jëm ci biir kër yi ak njaboot gi, ci nu ñu gën a mën a sàmmee sunu diine, nu ñu gën a ñoŋalee sunu taalibe. Loolu nag xam ngeen ne da ngeen koy amee fii ci seen télévision bu mag bi di Jazboul Mouride, altine junne 5 waxtu jotee ngeen koy ànd ak seen mbokkam taalibe soxna Maam Jaara Cissé Niang. Xanaa di leen ci xaar rek, yéen ñi nga xamante ne yéen a ko fas yéene topp. Waaye nag bu leen fàtte mukk, yéen ñi nga xamante ne yéen a fas yéene topp jotaay boobu di ko ànd ak ñun, bu leen fàtte mukk abonné ngir ànd ak ñun jotaay boobu. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jigéen bu dee sëy ci kër tey bëgg sëy ba di neex, nay muñ te sax ci ndigal tey tontu tontu lu neex, tey fuuta kay togga kay ree tey waxam bañ a nëx, baatam di jëm suuf te bum jekki tawat ak a jeex.